Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jaara leen, ñu di leen baalu àq ci weeru koor gi, di leen baal, di ñaan suñu Borom boole ñu baal te nanguñu sunu koor, lépp lu ñu ci woor Yàlla nangul ñu ko. Ñu fas yéene andi leen seen série bu bees bi ñu war leen koo dikkal ci weeru koor gi, incha Allah, muy Kooru Salma. Kooru Salma di seen nouvelle série bi leen seen production andil ci njàngale ak jàngat yu bari te am solo lool. Waaye histoire la boo xam ne fekk seetaanoo ko ba mu jeex, doo ci mën a jëriñu à 100%. Faw ngeen topp ko épisode par épisode, épisode bu ñëw gën a neex, ba fin bi ngeen jàngee ci ay leçons yu am solo yoo xam ne dëgg ak xellu gu mat sëkk moo ci nekk, muy xam-xam ak njàngale yu rëy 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 yoo xam ne soo ubbi woon téereb Yàlla bii di Alxuraan, da nga ca fekk dëgg yu nu mel. Ñu fas yéene leen a digtal seen série boobu nga xam ne mooy Kooru Salma. Kii nag benn xale bu jigéen la bu tudd Salma. Bu muy am 19 at, maanaam 19 ans, ci la waajuram bu góor daldi génn àdduna. Boobu moo ngi ko bàyyee ak ñaari rakk. Benn rakkam bi moo ngi am 2 at, benn rakkam bi itam moo ngi am presque ay weer, nga xam ne ci nàmp lay toll. Ndax baayam bi mu ko juree moom Salma, fekk baayam dafa nekkoon mag, yéex a am doom. Yaayam dafa taxawoon lu yàgg amaatul doom ba ni rakkam yi juddoo. Baayam dafa nekkoon benn commerçant, nit ku yiiw, ku baaxoon. Alalam mësu ko boole ak kenn. Yàlla defaloon na ko wërsëg, waaye lim doon am daf ko doon bokk ak nit ñi. Ba tax na bi muy faatu bàyyiwu fi sax lu bari, lu dul genn kër ak lenn ci ay biens yi nga xam ne bi mu tawatee daanaka yu bari ci ay biens am jaay nañ ko ngir fajee ko ko ba ne mu génnee àdduna. Moo ngi am benn soxna bu tudd Soxna Ami. Soxna Ami mooy yaayu Salma ak ñaari rakkam yooyu. Soxna Ami di soxna su baax, su yiiw, soo xam ne su jullite la, waaye nit ku am kersa, ku am ngor, waaye ku am diina aussi. Yar boobu nga xam ne moo nekk ci moom, moom la saxal ci doomam jii di Salma. Donte ne Salma jeune la, toll ci digg ndawam, waaye yaayam daf koy protéger, di ko sàmm ngir mu sàmm jikko yi rafet yi baayam def ci moom. Ndax baayam dafa bëggoon Salma lool, daan faral di wax ne góor baax na, jigéen baax na, kon sama doom ji sax duma ko teel a maye muy dugg ci wàllu sëy. Dama ko bëgg yar ko, jàngal ko ba mu jàng ba am ay diplôme, am mën a liggéey comme ni góor ñi di liggéeyee. Loolu la yàgg rêvé, yàgg ko bëgg. Comme mooy ab taawam, mu dénk ko lu baree bari ci ginnaawam, moom mi nga xam ne mooy Salma. Dénk ko itam mu sàmm ay cëram te moytu yàqkat yi ak saay-saay si. Waaye baayam dafay amoon ay wëllëre yu baree baree bari ndax jikko yi rafet yi nekkoon ci moom. Waaye amoon yenn nit yoo xam ne ñoom ay collègue am lañ, ay xaritam lañ. Amoon nit ñoo xam ne itam ay noonam lañ woon, daan ko xeex bi muy dund. Dund na daal ay situation yu bari yu wuute, ba tax na doon na aar njabootam, di leen sàmm ba yàqkat yi ak lorkat yi nga xam ne dañuy yàq seen lor yi du agsi ci njabootam. Ndax nit bu la jéemalee mënut ci yow dara, dafay bëgg jàll ci say njaboot, maanaam ci sa waa kër. Ba loolu la góor googu doon dawal ay doomam, rawatina taawam bii nga xam ne mooy Salma. Waaye Salma, sunu boroom daf ko defaloon taar, mu nekkoon soxna su taaru woon, ku yànj woon. Amoon lu Yàlla def ci moom, ci taaram ak ci apparence am, ba ku ko gis dangay am ci moom cofeel. Loolu nag juraloon na ko coono bu méttee métti ci dundam, ndax école bi mu doon jàngee, ay moroomam yi fa nekkoon, moo xam ay góor ba ci ay jigéen, ñépp dañu ko soppoon, doon xemmee ma nekk ak moom comme xarit. Waaye lenn ci xale yu góor itam doon nañ ko jéem a draguer ngir nekk ak moom ci wàllu mbëggeel.
Waaye day soxna soo xam ne dafa yiiw lool, am diina. Léeg-léeg sax dafay jàng yor saagam, ñu gis ko mu yor benn kurus bu ndaw di wird. Gis nañ ne fu waxtu julli jotee te mu fekkoon ko ci école ba, muy heure gont wala lu mën a doon, day bokk ca ña nga xam ne dañuy dem fa ñuy jullee, ñu jàpp daal di julli. Am diina gi ak yar gi tax na ñu bari ñemewuñ ko woon dugg à 100%, parce que caaxaan ku mu tax a jóg, soo gisee nit koo xam ne caaxaan tax koo jóg, da nga koy moytu. Loolu taxoon na ñu bari ñemewuñ ko woon, waaye nag doon nañ xemme ma nekk ak moom. Amoon na ñaari xarit yu mu daan àndal yoo xam ne ay moroomam lañ te ay jigéen lañ, mooy Kumba ak Faatu. Ñoom ñaar ñooñu ca école ba lañu nekkoon. Bi nga xamee ne Salma nag nekk na ci école bi ba bàyyi jàng, ndax baayam dafa génn àdduna bàyyee ko ak yaayam. Yaayam yoroon benn boutique boo xam ne ay tissu ak ay dàll ak ay yenn matériel la doon jaay. Mu gis ne yaayam dafay néew doole ci bu bëggee jaay boole ko yor ay rakkam di gérer kër gi, day métti ci moom. Moom Salma mu obligé ci bëgg-bëgg boppam daal di arrêté njàngam, donte ne nag doon na am ay moyens yu baax, ndax macha Allah xel mu neex la yoroon. Waaye professeur bi dafa ñëw wax ak yaay ji ne ko: sa doom bi di Salma dafa jàmbaare lool ci école bi, kon lan moo war a tax mu bëgg a arrêté njàngam? Yaay ji ne ko: man de wax naa ba sonn, waaye moom daal nee na dafa ñeewante bàyyi ma ci kër gi man kenn ak ay rakkam, dafa bëgg a des ci sama wet di ma jàppale. Ñu dugal tànk dugal loxo, Salma ne day bàyyi jàng bi ñëw toog ci wetu yaayam. Donte ne loolu mu wax sax loolu moo nekk ci moom, waaye li gën a tax mu bàyyi jàng bi mooy jaxasoo bi muy jaxasoog nit ñi, jikko yi nit ñi ni mu ñaawee wuuteeg jikko ji nga xam ne moo ne ci moom te ñu yar ko yarub diina, tax na bëggul woon jaxasoog nit ñi à 100%. Da doon am problème pour di wax ak nit ñi, rawatina xale yu góor yi. Tax na nag mu resté seen kër, des ci wetu yaayam di ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne yaayam mu ngi koy liggéey. Waaye itam dañoo amoon benn jafe-jafe boo xam ne moo leen daboon, mooy bi nga xamee ne Salma ñëw na nekk ci wetu yaayam di jàppale yaayam, rakkam bu ndaw bi nga xam ne moo toll ci 2 at dafa amoon benn feebaru deret bu nekkoon ci moom, muy tawat goo xam ne dafay yëbbu rakkam ji muy jaabante hôpital ak a ñëw. Tax na garab yu cher la doon am, waaye faj mu cher la doon am. Loolu doon yokk ay jafe-jafe ci li nga xam ne mooy am amu yaayam ak bitigam boobu. Ba tax na bitig bi li muy dépensé ci xaalis, maanaam du ko génnewaat ci bénéfice. Bitig bi daal ci yoonu daanu la jëm. Waaye teewul Salma nga fa des di jàppale yaayam waxtu wu nekk. Su yaayam nee ci bitig ba, moom mu nekk fa di jaay, wala yaayam nekk ci kër gi, moom mu wutu ko ci bitig bi, wala moom mu ne ci kër gi, yaayam wutu ko ci bitig bi. Am na sax ñu daal ñëw di jënd si rien que ngir giseek Salma, saafonteeg moom, ndax cofeel gu ñu amoon ci moom. Waaye Salma dafa tëjal nit ñi ay buntam, ndax dafa gis ne ku mu ubbil kanamam ñu duggante ba ca biir rek day gis safaan ci moom, te loolu xalaatul dugg ci yoon woo xam ne yoonu safaan la, ndax loolu baayam daf ko koo tere, daf ko digal mu jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Ba tax na bëggul a jaxasoo kenn, jaxasoo boo xam ne safaan la. Ba ci Faatu ak Kumba bi nga xam ne ay xaritam lañ sax, gis na ne lu ëpp ci lu muy ànd ak ñoom ci safaan lay doon. Taxoon na mu préféré woon toog ci wetu yaayam di ko jàppale, yaayam di ko wéy di ko yar yarub diina, ndax ñoom dañu daan jàng alxuraan, dañu daan woor, waaye boole ci itam dañu daan saraxe, waxtu jullee du leen raw, lu dul dañoo am ngànt ndax ay jigéen lañ. Yar boobu ci la yaayam nekk, waaye itam ci la digtal doomam ji di Salma ngir mu nekk ci. Waa ji nag moom moo ngi tudd Tonton Duudu. Tonton Duudu mi dafa nekk jëmm joo xam ne Salma daf koo xaw a ragal, ñemewu ko, ndax waa ji di Tonton Duudu dafa nekkoon xaritu papay Salma, jaxasoo nag moom lool. Waaye nag dafa tolloon ci jamono laataa papay Salma di nelaw, moom xaritu papay Salma bii Daf doon sàkku ci xaritam boobu ngir mu may ko doomam jooju di Salma, ndax daf koo bëgg lool. Waaye papay Salma dafa bañoon loolu, ne ko yow mag nga, doo xale. Beneen bi itam, say doom daanaka ak Salma ñoo maase, te daanaka ay nawle lañ, te sama xaritoog yow dafa yàgg, bëgguma dara lu ko yàq, te Salma xale la, dafay jàng. Loolu naqari woon na Duudu lool, ndax Duudu daal dafa yaakaaroon ne xeebel moo dox diggante ma góor googu nga xam ne mooy papay Salma. Waaye muy naxanteeg moom ba àgg ci di yëkkati alalam di ko jox ngir mu nangul ko mu may ko xale bii di Salma, ndax moom Duudu moomu dafa bëgg Salma lool. Waaye bis bi nga xamee ne papay Salma bëgg na mu bàyyi Salma, dafa woo Salma ba mu ñëw, mu waxtaan ak moom ne ko kii di sama xarit ñu yàgg lool, dafa génne tànk yoo xam ne commencé na ma jaaxal, ndax dafa wax ne daf laa bëgg, te yow dama laa jàngloo, te xam naa ne nekkoo ci yooyu. Moo tax ma bëgg nag bis boo xamee ne wax na la waxi mbëggeel, na nga ko wan ne ko yow sama papa nga, sequma ak yow ay bëggante, man sa doom laa, xool ma bëtub doom, loolu laa la digal, ndax xam naa ne am na fitu bàyyi ba ma génn nekkuma fi, mu ñëw di la jëm a proposé ay mbëggeel. Loolu la Salma jàpp ci xolam ak ci xelam. Waaye nag moom góor googu nga xam ne mooy Duudu moom, diiraaw papay Salma di dund, rus naa jàkkaarloog Salma di ko wax waxi mbëggeel. Waaye bi nga xamee ne papay Salma génn àdduna nag, dafa doon jaabante lu bari ci kër gi di fi indi ay teraanga.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Waaye saa bu ñëwee nuyu yaayu Salma, jox ko xaalis, laaj ko Salma, laaj ko xale yi, maslaa ak ñoom, jàmm sante ak ñoom, daal di génn, daal di dem. Waaye mère bi moom dafa seetlu ne saa bu Duudu dëggee ci kër gi rek ba nuyoo rek, Salma dafay làqatu, du nangoo gisante ak moom. Léeg-léeg su ko laajtee, Salma day dem làqatu foo xam ne yaayam bu ko seetee du ko gis. Mère bi nag ba mu seetloo loolu, dafa waxtaan ak Salma, laaj ko lan moo xew. Salma ne ko sama papa dafa am lu ma dénkoon ci waa ji, daal di koy wax li ko baayam waxoon. Mu ne ko loolu sa baay wax na ma ko. Léegi li ma bëgg mooy su jàkkaarloog yow wax la waxi mbëggeel, nga tontu ko loolu rek, moo gën su ñëwee ci kër gi nga koy daw, ndax moom dafay koo xam ne sa wëlëre bàyyi la, xëy na ñàkk fayda ak waaye di moo ko jàpp rek moo tax mu ne daf laa bëgg, waaye yow moroomu doomam nga. Mais yow su jàkkaarloog yow wax la ko, wala man mii su ma ko waxee dinaa la woo ba nga ñëw nga toog jàkkaarloog moom wax ko ne ko man bëggantewuma ak yow, su boobaa lépp daal di jeex. Waaye muy ñëw ci kër gi di la laajte ba noppi ngay daw di làqatu, man loolu bëgguma ko, ndax yareewu ma la noonu. Salma ne ko waaw yaay, baax na, dégg naa li nga wax. Waaye Salma bu waxtaanee ak yaayam ci Duudu moomu ba yaayam woon ko ginnaaw, Salma day dugg ci néeg bi tëju, tàmbalee bënn ay bëtam di jooy, xel mi dem fu sore sore sori. Mel ni daal Salma dafa am lu mu xam ci Duudu loo xam ne daal moom rekk moo ko xam. Ndeysaan, ca Yàlla.
Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 1 bi, ñu jox leen dig daje épisode 2 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.